Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp àq, di am jàngat bu ma def, ndax man yii sax gëj naa ko def vraiment, mais dafa am lu am loo xam ni taxaw jàngat da ciy baax tuuti. Muy di remercier sëñ Modou Touré. Waaw, yaakaar naa noonu la, man miinuma ko, mais man maa la bëgg a xam. Sëñ Modou, gaayee ma bëgg a xam, mais yow man maa la bëgg a xam, parce que liggéey bii nga def, liggéey la boo xam ni dafa faroon fekk instant bi ñu saisir Sonatel, appel yi di xool, yow nga defar ko ci ay minutes. Waroon nañ koo topp ay weer di xool kan moo woo Omar Sall. Ndax bi mu nee kilifa gu mat mag woo na ma, tuddul sax Touba, tuddul yoonu murit, mais booba comme ni problème yi demee, xel yi am na fu mu jëm daal. Man de wax dëgg Yàlla, sama xel doon jàpp ne bi mu nee kilifa gu mag, pour man wax dëgg Yàlla, waa kër sëñ Touba yu mag yi lay doon, am doomi sëñ Souhaïbou wala doomi Seex Murtada wala doomi sëñ Fallu wala doomi Seex Si, doomi maam Seex Ibrahima Fall, wala doom ñooñu laa foogoon. Wóor na Sëriñ Touba ne moom moo ko. Kon donc man xam naa léegi ñoom seen plan quoi, dañuy dox ci kaw maayinu nit. Waaw, mais nun ay nandite leen oui. Mais ki la tontu, ki nga xam ne moo réglé waat affaire yi, muy ki la woowoon, muy sëñ Modou Touré. Man de bis ni ko tey def naa ko kilifa gu mag man, ndax at yi bariwul, mais kilifa la, ndax liggéey bi mu liggéey mooy liggéeyu kilifa ci xel ak xalaat. Ba pare muy lan la Sëriñ Moussa Ka wax ne sëñ Touba tarbiya na ndaw ñëwoon fa moom, tarxiya mag ñëwoon fa moom, mbooleem jigéenam wu góor defar na leen ci xarnu bi. Xoola teggi ni mu la woon, amul fenn fu mu dérapé ci biir kii bi. Te yow nee nga bi mu naan la bi nga maanaam fenn yi nga fen moo bari quoi, fen yi bari, man mënutuma ko xam. Est-ce que xajoo ngeen ko dul julli, xajoo nañ ko dul julli, loolu ci fen yi la bokk, ndax amul ci audio bi, ndax am nañ 5 minutes pour ñu wax, amul ci audio bi. Yow nan nga def, nan nga mën a fen fen bi ba pare bëgg taxaw jiite nit ñi quoi? Yow bi ngay jiite sa yaram dawul. Ah, ñi la ñi nga jiite woon nag, wax dëgg Yàlla, ñoom xamuñu woon ne da ngay fen, mais léegi ñoom ñëpp xam nañ ni da ngay fen, parce que Sénégal xale bu gën a tuuti boo ko romboon mu xam ne kee di dem mooy pas fenkat bu rëy sikkim bi. Voilà, seen téere yi ngeen jàng nag, am na sax ku naan xaw ma Maam Mor Mbaye na dem def ak Omar Sall débat. Waaw, bu bëggee, mais nag seexlu naa ko moom, man seexlu naa toog ak moom, parce que moom bu ma jàkkaarloo ak moom du débat du am, dama koy dóor, dama koy duma. Barke Cheikh Ahmadou Khadim, maa ko man fop, maa ko ëpp doole fuuf, ma jàkkaaroon dama koy nal.